Ci kii suñu taaw ci sama côté yaay, nga xam ne ci activité LISCA lañ ko defalee dépistage précoce, gisoon ci moom ay lésions précancéreuses. Mu woo ma, wax ma ne ah, dañ ma wax ne damay waaj am cancer. Ma ne ko ñen ñoo la ko wax? Mu ne dafa am ñi fi ñëwoon di seet jigéen ñi, ñooñu ñoo ma ko wax. Ma laajte ba ñu wax ma ne waa LISCA ñoo nekkoon Ngoundiane à l'époque. Ma woo ko, mu ñëw Dakar. Ñu ne dañ ma wax ne boo demee ci clinique bu nekk fële, dañu la xool, dañu la toppatoo. Ma doon ànd ak moom di ko yóbbu ba mu def ay rendez-vous mu yépp ba mu jeex. Ma jàpp ne que bu dul woon li LISCA def, kon xëy na Yàlla dina ko doon moomee ci cancer, ndax mooy ci fa lay mujjee bu dee traité wuñ ko. Boobu laa wax ni kon am naa responsabilité lu ñu defal sama sœur noonu, defal ko yaay parce que am na njaboot, defal ko jabar parce que am na borom kër. Sama responsabilité la ma defal ko yeneen yaay, yeneen sœur ak yeneen jabar. Ma organiser benn activité de dépistage ci cancer du col de l'utérus et du sein. Bi ma ko defee, dañoo xëy di dépister ba ngoon jot, ñu gis 13 jigéen yoo xam ne li daloon sama sœur te mënoon évoluer dem ci cancer moo leen dal. Ma jël leen en charge ak une clinique à Mbour, topp seen rendez-vous ba keroog ñuy wër. Yàlla def ñu dox jamono, ma am sama propre mag ji ma bokkal ndey ak baay, ñu dépister ko cancer ci lu gaaw, ñu andi ko, ma déy ko sama kër di ko topp, ñu koy faj ba keroog bi mu wëri, ndax boobu tasagul woon ci yaram bi bu ñu jàpp ne wër na. Mu ne moom puisque def na fi ay presque léegi mu mat at fii Dakar, dafa bëgg delluwaat xool njabootam parce que njaboot la yore, muy moo des moo nekkoon village. Mu toog, ma jàpp ne wër na, ñuy xaar rendez-vous. Ma jékki-jékki ñu ne ma dafa am day sëqat, muy jàmbat dënn guy metti ak leneen ak leneen. Ma andi ko, ma ñëw, ñu def ak delluwaat ci médecin bi. Buñ ko xoolee, ndekete dafa récidivé ba métastasé. Le centre de cancérologie bu nekk Wakam, buñ ma déggee dinañ xam exactement. Maa ko doon jël di ko yóbbu, muy def ay radiothérapie di andi, ba Yàlla moomee ko ci samay loxo sama kër. Loolu mu ngi woon le 14 octobre 2022. Le 7 janvier 2023 fekk na sama grande sœur bi ma bokkal yaay, muy rakk ci suñu grande sœur bi LISCA dépisté woon, amoon métitu bopp bu yàgg, ñu defoon ay examen yu bari, on n'avait rien vu sur une longue période sax. Bu mu demee ba phase terminale lañ gis ne que dafa amoon tumeur au cerveau. Loolu moo ko yóbbu tamit le 7 janvier. Ñu ngi 2023, su ma juumul ñu ngi ma jàppoon avril wala mars, avril 2023 boobu. Ci bi ma nekkee kaso, 11 mois laa def kaso. Ci côté fin bi, maanaam ki nekkoon chef de cour, ñu koy wax Koli, El Hadj Ibrahima Koli, jabaram am cancer du sein juste bu mu amee doom yàggul, doom bi bañ a namp, ñu xool ndekete cancer du sein la. Ñu di ci dox ba laata ñuy génn sax, histoire bu xaw a gudd la, ñu évacué ko Tunisie. Bi ma génnee, ma woo ko di ko jàppale ba keroog bi ko Yàlla moomee. Octobre dafa jot, ma ne madame la première dame Marie Khone Faye, demal LISCA nga waxtaan ak ñoom.
Mën a xam lan mooy seen problème ak naka lañu leen mën a jàppale, parce que maa ngi fàttaliku lu ñu doon def nu mu amee solo te mu war ku ne nag ci fépp ci biir Sénégal, parce que ñi nekk ci biir LISCA yëpp, koo ci gis am na liggéeyam boo xamante ne moo ko ci lay xëy, waaye am na heure yoo xamante ne moom la waroon noppalu, war a toppatoo njabootam, heure yooyu lay jël di ko consacrer à la communauté. Moo tax kenn amul seen fay. Moo tax tamit ñu soxla ñu jàppale leen te kenn bañ ci xaar ñu woole ci.